Jotaay bi di àddu rek ci mbirum opposant bi ñuy wax Bougane Gueye Dany. Xamees na ni teg nañ ko loxo fële ca Tamba ci joote goo xam ne amoon na ko ak gendarme yi. Laata mars 2024, yow ak sa njaboot ci wàllu politique daan ngeen naxarlu yi ni mel ba jàpp ni sax jëf yooye dëppoowul woon ak réew moo xam ne tegu na ci démocratie wala ci république bu normal. Laaj bi mooy ndax mbirum Bougane Gueye Dany jàpp nga ni deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie ci sa ndorteelu magistère ci boppu réew mi? Jërëjëf.
Jërëjëf. Ci sama prestation de serment bi ma doon waat, engagement bi ma jël ci sama discours mooy bu soobee Yàlla, su may joxe la ngi ci réew mi, ñu gëm-gëmal ko ci bi may dem ak ci ba may egsi, Sénégalais bu ne dina mën a teg loxoom ci lu leer ne avancement am na ci démocratie Sénégal. Li xew Bakel, mën naa leen wax gannaaw njëkk leen ko yëg, ndax dañ may rendre compte automatiquement, maa ngi yéen ci yéen. Dafa am loo xamante ne nekkul ci sama loxo, mooy sama kaaraange. Dafa am ñoo xamante ne seen responsabilité la. Am na loo xamante ne seen cër googu mënuma leen ko deflu, ndax kon bu ci défaillance amee, peuple sénégalais bi dina leen ci ngañ. Fii Dakar, chaque jour ma génn fi. Bu demoon ba saa yu may génn, ku ñu ne taxawal ba président jàll, nga ne président day doxi soxlaam, damay doxi sama soxla. Kon man mii askan wi yónni di ma xaar te yàkkamti ma, dinaa tardé, te sama responsabilité moo ëpp ci réew mi. Kon taxawal xaar président génn ci foo xamante ne am na déjà jafe-jafe déplacement ndax inondation la, nga bëgg dem seeti jay sinistré yoo xamante ne maa ngi doon dem ci boor boobu, kuñ ko wax wala dëgg Yàlla war nga mën a xaarandi tuuti te maye loolu ba ñu dem. Lenn rek a ma metti mooy dem naa, gis naa conditions yi nga xamante ne ci la ñi nekk ci région Kédougou ak Tambacounda di liggéey, muy force de l'ordre, muy armée bi, muy askan wi jafe-jafe yu mu nekk, waaye muy tamit administration territoriale. Bu mu tax acteur politique yi may doon woo nañu fàttaliku ne que dañu am responsabilité boo xamante ne exemplarité la war a nekk ci respecté charte yoo xamante ne buñ ci tonkulee, jéeye mën na am, musiba mën na am. Ku ne xam na fu président dem dëkk ji dina am ay mbedd yu ñu baare. Waaw, bu ñu baaree ay mbedd, am ndox moo xamante ne kenn mënatul doxee nu mu la neexee, président nekk fa ak ay convoi yu gudd, na ma ko Yàlla baal, ndax autorité régionale yépp dañuy génn, muy préfet, muy sous préfet, topp sama gannaaw ak ñeneen ñi. Ngay ñëw bëgg a dugg ak convoi bu gudd, bu ñu la ne xaaral ba président génn, li nga war a nangul. Maintenant yoon a ngi def liggéeyam. Man ku ma andil kaamil ci saa su ne naa la mën a waatal ne que man du ma gàllankoor yoon, ndax loolu laa waat ci kanamu Sénégalais. Saa ñu ma interpellé, jox ma information que dara xew na ci wàllu yoon, benn attitude laay am: def leen seen liggéey. Donc ci loolu laa ci mën a yem. En attendant, présomption d'innocence la am, yoon dina def liggéeyam. Yaakaar naa ne bu dee moom liñ koy jiiñ amul, yoon dina ko bàyyi nu mu ko bàyyee woon bu mu ko woowee te bàyyi ko. Bu defee nag, yoon mooy wax ne def na, mooy xool tamit lan lay teg ci kawam. Waaye man ci sama bopp, li ma koy ñaanal mooy ay jafe-jafem gaaw a jeex ba mu delluwaat ci njabootam.
Merci beaucoup, monsieur le président. Kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Issa Tine di wax ci tuuru Walfadjri.
Voilà, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di la nuyu bu baax, président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sama laaj dama koy jëmale ci li nga xam ne sànq yaa ngi koy wax, muy ay kàddu yu ñagas yoo xam ne dañ koy faral di dégg, ba ci sax xëy na loo xam ne mën na indi ay jéye ci réew mi. Ngay évoquer réseaux sociaux, ñu am loo xam ne gis nañ ko ces dernières 48 heures, muy koo xam ne da nga ko nommé. Bi nga ko nommé, ñu toog tuuti gis ci réseaux sociaux yi ay nit di ñaawlu nomination bi nga xam ne moom nga ko nommé, mu di PCA bu SNHLM.
Nit ñooñu après ñenn ñi di ko minimiser, mais dafa dem ba law ba ci ñi nga xam ne xëy na ràññee nañ leen lool ci biir parti bii di Pastef, te nga bokk ci, démissionné woon ci sa secrétariat général bi nga xam ne yaa ko jiite woon. Sànq yaa ngi koy souligner, est-ce que Samba Ndiaye bi nga xam ne moom lañ nommé, da ngeen ko fas yéene teggi? Ndax dégg nañ sànq premier ministre Ousmane Sonko mu bind ab bataaxal, am lu mu wax ne des mesures correctives seront apportées. Mu ne loolu lan lay tekki ci mesure corrective yooyu le? Bu ngeen ko teggee ci poste bi mu nekk, est-ce que du wane que ni président de la République dañ koy def pression pour que su fekkente ne dafa jël ay dogal? Jërëjëf.
Commentaire moom naa la ko bàyyi, puisque moom annoncé na ay mesures correctives. Xam naa ne boo bëggee xam mesures correctives yi muy nekk, moom lañ koy interpeller, ndax propos la. Waaye li ma bëgg a wax mooy dama nangul ñuy wax que ñu bokk ak man lang wala ñu bokk ci sax kuje gi, ñu bañ a d'accord ak man ci li nga xamante ne moom lay teg comme ay acte bés bu ne, te ñu am droit tamit wax ko, que mu nekk opposition, que mu nekk samay propre partisan. Dañu am droit am désaccord ak li nga xamante ne maa koy posé comme acte, parce que dañ maa dénk lu ñëpp bokk, ñëpp a teg ci seen bët, war ko watu, am ci seen kàddu en tant que citoyen. Loolu mooy démocratie. Ma nangul ko ñëpp nag. Li ma bëgg a wax rek ci coow li, puisque coow am na, mooy dafa am fu ñu jëlee Sénégal. Wax naa ko sànq ci message bi ma doon def, te lu ko waral mooy wooteeg jàmm. Dafa am fu ñu jóge, am ay féewaloo avant élection, njaboot gi sax biir famille, ñu ne am na ñoo xamante ne ay frère ak i sœur, ay waajur ak i doom, waxatuñu ndax politique. Yàlla dogal changement régime am. Ñun ñu doon buntu xatal, di ñu teg lu ne, te mu tegul woon lu dul ne bëgg a téye sa nguur. Ñu am matug, am esprit de dépassement. Ki nga xamante ne bokk.